Salaam sama gars yi, ziar naa leen. Damay jaay ay produit boo xam ne non seulement day dindi xetu gémmiñ, ndax day dindi xetu gémmiñ, waaye day weexal bëñ aussi. Produit bi efficace la, benn pot la bu violet boo xam ne def nañ ay test yu bëri bëri avant ñu ciy commandé. Sincèrement, def nañ ay test yu bëri avant ñu ciy commandé. Bii nag dafa xaw a tàng ndax 7000 lay jar, mais boo ko xasee utiliser benn yoon, sa gémmiñ moom dootu xeeñ jamais, dootu xeeñ. Et puis bépp tache boo xam ne nekkoon na say bëñ dina ko dindi. Ñun waa Amazing Prod ñoo la koy jaay nag. Waaw, ndax produit bu la Amazing Prod jaayut nag, jàppal ne baaxul. Voilà. Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Femme bi nag dafa nekk femme boo xam ne ndeysaan lu méttee métti da koo dal, loo xam ne téye nit jam ko paaka wala nga dóor ko bal fetal moo gën fuuf lañ ko def nii. Te lu ci gën a métti, Sénégal nii lañ lay def: au lieu ñu rey la jël bal fetal dóor la wala ñu jël paaka rend la, duñu ko def, dañ lay rey bàyyi la ngay dund. Lan moo tax ñu wax wax ji? Ndax femme bi dafa dëkkoon ak yaayam. Moom nag moom moo nekkoon taaw yaayam, waaye dafa amoon dévotion, dafa amoon jom, maanaam moom dafa amoon fulla, amoon fayda. Benn mission la amoon, benn mission la amoon, mooy màgg teral yaayam. Loolu kese moo nekkoon mission am. Loolu moo tax nag mu daan jàng guddi, jàng bëccëg, di reyante, di am nag note yu baax. Waaye loolu noonu dafa siiwoon, mbokkam yi ñëpp xamoon nañ ne que xale bu jigéen bii nii nit wërsëg la, te xale bu jigéen bi dina màgg teral yaayam, ndax ci ay tànk yooyu rek lay dox. Lu mu am yaayam la koy jox, jàng résultat bu mu am yaayam la koy wan. Ndax xale bu jigéen bu am jom, bu fas yéenee tekki, boo la ko jàkk rek da nga koy xam, ndax day xam lu mu bëgg. Waaye nag lu métti métti da koo dal, ndax bi muy jàng-jàng ba muy def terminal, mu war a nag def bac, ndax après bac bi rek ci lay bunt yi daal di ubbeeku, laa dina mën def ay concours, mën dem université pour suivre jàngam. Waaye nag ci jour bac bi, xale bu jigéen bi dafa préparé jàng, ndax koo xam ne moyenne am ay 17 lay am, ay 15, ay 16 lay am ci classe bi, donc kooku bac du ko jaaxal. Waaye jour préparation bac bi, xale bu jigéen bi daal di sangu ba set, yaayam daal di koy ñaanal, jox ko quelques saafara mu sangu. Ci noonu nag xale bu jigéen bi daal di dem. Bi mu eggee toog classe, surveillante bi ñëw indiwaale dossier, indiwaale examen yi, kenn ku nekk mu jox la sa feuille. Xale bu jigéen daal di toog. Bi mu toogee commencé, bi mu ubbee feuille bi di xool épreuve bi, dafa xool rek bëti lëndëm këcc, gisatul, maanaam bëti dafa ñuul kuk, gisatul feuille bi. Ci noonu nag mu commencé ñaq tooy xëpp, mu jël loxo mi di toxoñ bëtam yi, di ko toxoñ, toxoñ gauche, toxoñ droite, waaye bu xoolee épreuve rek du ko gis, bëti day ñuul kuk. Ci noonu nag ci la daw yuuxu. Bi mu yuuxoo nag yuuxu métti. Léegi ci noonu surveillante bi daal di ñëw. Bi surveillante bi ñëwee na ko: "Soxna si, lan moo xew? Xanaa épreuve bi dafa saf?" Ci noonu xale bu jigéen bi ne ko: "Damaa bëgg a génn, dimbali ma, damaa bëgg a génn." Léegi nag surveillante bi daal di koy womat, génne ko ci biti. Bi mu ko génnee, xale bu jigéen bi xool, gis bët yi leer nañ, amul benn problème. Léegi nag surveillante bi ne ko: "Waa soxna si, yow ça va? Xanaa yow da nga am problème bët?" Xale bu jigéen bi Awa ne ko: "Déedéet." Ci noonu femme bi ne ko: "Léegi dama nga motal sa épreuve bi, ndax temps baa ngi départ." Xale bu jigéen bi ci la ñëwaat nag toog ci chaise bi. Bi mu xoolaatee épreuve bi rek, bët yi ñuul kuk, lëndëm këcc, xamut lan la. Ci noonu encore mu daw génnaat ci biti. Bi mu génnaatee, surveillante bi daal di ñëw ne ko: "Yow réellement sa bët yi, est-ce que ça va?" Xale bu jigéen bi ne ko: "Waaw kay madame, lii amul benn problème, man xaw ma lan moo ma dal nii." Léegi nag femme bi ne ko: "Xam naa peut-être lu mu nekk stressé bi kese la, ndax bac dafa métti. Léegi da ngay dem sëlmu, boo sëlmu ba pare nga ñëwaat toog, nga noppalu tuuti, nga ñëwaat xool ba xam." Ci noonu xale bu jigéen bi dem sëlmu, noppalu tuuti, jël tuuti air, daal di ñëwaat nag toog nag ci banc bi. Waaye à chaque fois bu xoolee épreuve bi rek, bëti day ñuul kuk kuk kuk, du gis dara. Mu nekk nag di jooy nag, toog di jooy. Léegi surveillante bi ne ko: "Kaay, kaay ci biti ñu waxtaan." Bi mu ñëwee, surveillante bi ne ko: "Yow kenn kese yaa def bac, daa am say morom yi nekk ci biir. Comme que demee ni ba demee ne nii, da ngay dem bind, da ngay dem def rapport, wax ne que da ngaa feebar, mënoo passé ren bac bi ba nga pare, ndax bac kat kenn du ko yàkkamti, moo gën nga nekk fii di dugg di génn, te man comprendre ma la moo dal." Awa ne ko, xale bu jigéen bi ne ko: Man xaw ma la moo ma dal, ndax saa yu ma xoolee épreuve bi du ma gis, saa yu ma xoolee épreuve bi sama bët yi day ñuul, xaw ma la moo ma dal. Léegi nag ci noonu surveillante bi ne ko da ngay dem ñibbi, dama nga ñibbi, après man naa defal rapport war nekk da ngaa feebar. Léegi nag loolu la ko surveillante bi daal di defal ko benn rapport buy wane ne que xale bu jigéen bi dafa feebar. Léegi nag Awa bi mu ñibbee seen kër daal di jooy ci yoon bi, moo ngi doon jooy ci yoon bi ndax moom xamut lan moo ko dal. Bi mu eggee yaayam ne ko waa Awa, yéen moom teel ngeen pare di. Waaye yaayam bi mu gisee Awa jooy métti, yaayam daw ñëw ne ko Awa lan la, Awa lan moo xew, lan moo xew, kan moo dee, lan moo xew? Léegi ci noonu Awa ne ko yaay, yaay man du ma am bac, yaay man du ma am bac, yaay man dina tas sa yaakaar. Yaayam ne ko ay Awa looy wax nii, yow Awa looy wax nii, yow nga xam ne ay 15 ngay am, ay 17, yaa jël première wala deuxième, yow waroo wax li Awa. Mu ne ko yaay, saa yi ma toogee ci classe bi, saa yi ma xoolee épreuve yi du ma gis, damay gumba yaay. Yaayam ne ko lan gumba? Mu ne ko yaay, à chaque fois su ma xoolee épreuve yi damay gumba, xaw ma lan moo ma dal yaay. Yaayam ne ko laa ilaha illallah, ay Awa, Awa mbaa nekkul loo inventé, ay Awa mbaa nekkul da nga ragal bac bi rek, ay Awa man li ngay wax ni yéeme na de. Mu ne ko yaay, saa yi ma xoolee épreuve yi damay gumba, yaay man lu la la ciy fen, lan rek laa la ciy fen yaay, yaay jàng moo gën a métti, te def naa ko 4 ans may jàng, may jàng di jàng di jàng ba nekk terminal, donc du ma toog tey ba 3 jours yi nii ma yàqal sama jàng mi, du ma ko def, li ma la wax moo am. Yaayam daal di jaaxle, daal di jommi, ne ko ah xaaral. Ci noonu yaayam yóbbu ko ci benn sëriñ. Bi mu ko yóbbee ci benn sëriñ, sëriñ bi daal di koy xool, xam naa nag sëriñ bi xam-xam be kawewut noonu, maanaam amul xam-xam noonu daal. Sëriñ bi ne ko ah man de wax dëgg Yàlla gisuma ci moom dara, xool naa waaye gisuma ci moom dara. Yaayam tamit daal di commencé am ay doute naan est-ce que nekkul Awa mi mooy inventé ay waxam kese. Biñ xëyee suba teel, Awa aussi daal di saluwaat ba set, fas yéene dem mottali épreuve ba xam, essayé mottali ko. Bi mu eggaatee daal di jël place am, daal di toog, surveillante bi daal di ñëw indi épreuve yi. Bi mu ñëwee élève bu nekk mu jox la sa épreuve. Awa bi mu jotee bosom dafa xool rek bët yi daal di gumba, bët yi day ñuul kuk, du gis dara. Ci noonu cette fois-ci nekk fa di déranger kenn, nekk fa di jooy, nekk fa di déranger surveillante bi. Noonu la jëlaate ay bigam, ay saagam, ramassé ko rek génn classe bi dem ñibbi. Bi mu eggee yaayam ne ko Awa la ma xew encore, Awa la ma xew Awa? Awa ne ko yaay li ma wax moo am, saa yu ma xoolee épreuve bi du ma gis. Ci noonu yaayam daal di ne pat, mënu ci dara. Noonu bac bi daal di passé. Awa loolu mu naqarloo ko, vacances yi day nekk di jooy di jooy di jooy guddi di jooy bëccëg, jeex takk nag, désespéré, ndax moom mënul xam lan moo koy dal. Ci noonu nag yaayam nag bañ nag mu nekk di toog di xalaat yooyu noonu, mu ne ko kon léegi est-ce que kon doo jug xooli liggéey genre mindaan wala quelque chose. Léegi nag Awa nekkoon nag ci mission doon wut liggéey mbindaan wala quelque chose. Waaye kër gu mu fëgg, kër gu mu fëgg, gars yi dañ koy rejeté, malgré kër certaines kër yoo xam ne sax soxla nañ mbindaan, waaye profil Awa ci boppam la ñuy rejeté, kenn xamul lan la nag. Awa daal kër gu mu dem di wax mbindaan, gars yi dañ ko jël te xamul lan la. Benn jour aussi mu déggoon ne dafa am benn entreprise buy recruter, waaye entreprise bi laajul bac, laajul diplôme, moom daal boo amee force rek ak wér-gu-yaram rek mën nga ñëw déposer. Xale jigéen waa koñ bi nekk ñu ci bëri demoon. Yaayam bi mu déggee loolu mu ñëw wax Awa pour Awa aussi de dem tenter chance am, pour Awa dem tenter chance am. Awa aussi daal di dem. Bi mu demee inscrire, entreprise bi presque soxla woon na lu mat ay 15 jigéen yooyu, 15 jigéen soxla woon na ko, waaye ñu defoon demande ay 13 jigéen ñoo defoon demande. Est-ce que comprendre ngeen? Maanaam entreprise bi dafa soxla 15 jigéen, waaye jigéen yi nga xam ne ñoo jot a def demande, ñoo jot a inscrire, 13 lañ. Donc ça veut dire que normalement entreprise bi dafa war a jël 13 jigéen yooyu, ndax dese na ko yeneen deux jigéen yu des. Yeneen deux jigéen nag entreprise bi mooy xool naka lay def ba complété ko. Waaye nag ci 13 jigéen yooyu noonu Entreprise bi 12 jigéen la jël daal di rejeté Awa, te kenn xamul lan la nag. Entreprise bi 12 jigéen ñi moom la jël rejeté Awa, ne Awa moom ça va. Bi Awa ñëwee jël de CVM bi, gars yi waxoon ne ko que liggéey bi vraiment ñun 15 personnes lañ soxla, waaye ñun xamuñ sax la moo tax ñu rejeté sa profil bi. Lii la ko waa ji waxee, ne ko ñun daal xamuñ sax la moo tax ñu rejeté sa profil bi, waaye comme que patron bi mooy décidé, man loolu mënuma ci dara. Awa nekk ci mbedd mi di jooy, di jooy, di jooy guddi, di jooy bëccëg. Bi mu eggee, loolu sax waxu ko yaayam, loolu sax waxu ko yaayam, waxu ko ne ko entreprise bi da koo rejeté, da di ko détaillé daal, waxu ko loolu de. Dafa egg rek ne ko: "Ah yaay, entreprise bi neen dafa fees." Loolu rek la ko tegal, ndax xam na ne lii am na lu ci ne. Léegi nag yaayam ne ko: "Ah, comme que loolu tamit doxul, léegi est-ce que kon doo essayer jaayam marché bi, nga am loo jàppale ba école tijji?" Ci noonu nag Awa nag doon dugg jaayam marché bi, di defar ay kii nii, ay gerte caaf ak yooyu noonu, di ko yóbbu di ko jaay ci marché bi. Waaye Awa daal fu mu toogee day mel ni nit ñi dañ ko gis, day mel ni nit ñi duñ ko gis. Moom daal lu mu dugg day bon, ci lu mu dugg rek day bon, ay daraam doxut, daraam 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 doxut. Ndax imagineel ñaari jigéen toog te ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk yaa ngi teg sa table di jaay gerte. Awa gerte lay jaay, beneen jigéen bi nga xam ne ci côté la nekk waaye moo ko gën a xaw a sori, kooku tamit gerte lay jaay. Waaye clients yi dañuy préférer romb Awa mi nga xam ne moom lañ njëkk a jot, dem ci beneen femme bi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw ak ginnaaw ngir rek jënd gerte. Te Awa moo jaay gerte, femme boobu moo ngi jaay gerte. Te clients yi bu ñuy ñëw Awa lañ njëkk a jot, waaye dañ koy romb dem ci beneen femme bi jënd gerte. Awa nag ci la xaddi complètement ci àddunaam, xaddi complètement àddunaam, ndax moom vraiment lii xamu ko. C'est comme si dañ ko rey te deewagul. Léegi nag yaayam nag moom ba léegi maa ngi continuer di ko dëfal, di ko dëfal, di ko dëfal. Aw bu waxee naan genre waxee naan: "Man de du ma tekki, xam naa man moom torox laa jëm, ndax lii moom mënul ñàkk, man sama lépp tëju, sama buntu yëpp tëju, lii moom am na lu ci nekk." Yaayam na ko: "Du dara nag, dara newu ci, waaw, sa wërsëg rek moo ci nekkut. Bàyyi leen nag jàkkamte wërsëg, sa wërsëg saa yu jotee rek diñ ci jot." Temps yooyu nag ñoo ngi nekkoon période de vacances, Yàlla ji day taw lu bari bari bari. Awa nag benn jour mu xëy doon jëndi mburu, mu xëy nag doon jëndi mburu, mu yoroon nag benn parasol. Parasol mooy parapluie. Parapluie, ñun ba ñu nekk xale parasol la ñuy wax, mais parapluie lañ koy waxee. Ci noonu nag mu doon dox di dox, désespéré, di dox ba daje nag ak benn mère boo xam ne moo ngi tawte tawte ba tooy xep xep xep. Ci noonu Awa bi mu séenee mère bi, ndax mère bi déjà am na ñu ko doon gis waaye dañ ko daan romb vif. Mère bi xeeñoon na, salte woon na, tilimoon na, waaye waa dëkk ba ñëpp a koy romb vif, ndax Sénégal fii moom yéen ma gën a xam. Waaye Awa bi mu séenee mère bi dafa daw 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 ñëw ba ci mère bi, ne ko: "Yaay booy, lan moo xew?" Mère bi ne ko: "Man de dama doom damaa tawte." Awa jël parasol bi jox ko mère bi, ne ko: "Am, kiyel fii." Ba pare taw bi nag di wàcc ci kaw Awa, taw bi di wàcc ci kaw Awa. Léegi Awa daal di téye mère bi, di ko womat, di ko womat, di ko womat, di ko womat ba yóbbu ko nag ba ci fi nga xam ne fa lañ jëlee oto, mooy bii si tata yi nii. Awa yëkkati lu nekkoon ci sagam bi, 500 yi nekkoon ci sagam bi, jox ko mère bi pour mu paas si. Ah, mère bi xool Awa, xool ko, xool xool, ne ko: "Ah, sama doom de, yow de ko baax nga, ndax wax dëgg Yàlla fee ma toogoon bëri, toogoon naa fa, bëri na ñu ma romb, waaye kenn lijjantiwut ma, kenn faalewu ma, ndax taw bee taxoon mënu ma woon déplacé wu. Waaye yow yaa ngi ne tooy tooy nga xep ngir man, waaye nag lii su ma la defalu dara dafay mel ni du ma gor." Mère bi yëkkati benn poudre, ab poudre la jox, benn poudre la boo xam ne ci mbuus lañ ko takk, ne ko: "Sama doom, boo demee na nga sangoo lii, lépp lu nekkoon ci yow wallaahi dina dindee ko." Awa ci la jël, daal di jël mbuus ba dugal ci poosam. Bi mu ñibbee tooy xep ba mburu ba mu yoroon sax dafa tooy. Yaayam ne kon: "Awa nag, ana parapluie bi nga yoroon?" Awa sax fàtte ne parapluie bàyyi na ko mère bi. Ci la tegal yaayam nag loolu noonu. Yaayam ne ko: "Ah, dama nga sangoo ba xam." Awa nag ci la demoon nag jël ndox mu set nag dugg ci kii bi, daal di sangoo li ko mère bi joxoon nag. Awa nag bi mu sangoo li ko mère bi joxoon nag, ci guddi googu noonu ay gént yi garaaw la doon gént, ay gént yi garaaw moom la doon gént. Ala Awa la doon gént. Awa daal ci gént bi da doon gént benn affaire, benn butéel la, butéel boo xam ne butéel bu ñuul kukk la.
Mais butéel bi ñoo ngi ko suul nag justement ci rondalu yaayam bi dañ suul butéel bi. Yaayam rondal bi muy tëdd ci suuf lañ ko suul, te Awa ak yaayam ñoo bokk même lal ba ñu tëdd. Awa loolu la gént. Bi mu xëyee suba teel mu wax ko yaayam, mu ne ko: "Yaay, man de démb damaa gént ne sa rondal bii nii ci suuf am na benn butéel bi ñu fa suul." Yaayam ne ko: "Moo yow, gént bu doon wax dëgg dina bàyyi ba ngay nelaw nga koy kii, nga koy gént." Awa ne ko: "Yaay, yaay, gént gi dafa leer de, yaay, gént gi dafa leer nañ nañ nañ, te bi ma xëyee suba teel sama xel mi yëpp ci moom lay nekk." Awa yaayam ne ko: "Ah, yow mi daal bàyyi sa xel mi ngay fooy, gént du dara lu dul ay waxi kasaw kasaw kottu la." Waaye deuxième jour bi Awa encore gént la même chose, même butéel bi muy gént ci rondalu yaayam lay koy gént, même butéel. Bu mu xëyaatee wax ko yaayam, yaayam ne ko: "Ah, kon nañ xool rondal ba xam." Yaayam daal di fexe lu ñu déplacé lal bi, ñu commencé nag gas côté boobu noonu, di gas di gas, mais nekkante gént gi c'était vrai. Awa bi benn butéel la génnee ci rondalu yaayam bi. Yaayam néegam, néeg bi muy tëdd, rondal bi, butéel bi fa la nekk. Yaayam ne: "Waa lii kan ma ko war def sama néeg fii? Kan rek moo war a def liggéey bu bon bi sama biir néeg?" Awa ne ko: "Yaay, lii kii ki la ko def xam na la, ndax moom kott mooy am accès sa biir néeg bi. Xaw ma nag kañ la ko def, mais ki la ko def xam na la." Gars yi ci leen jël genre liggéey yooyu moom pour mu toj da nga koy yóbbu ci ay douche wala nga saw ci wala nga toj ko rek, ndox mi na génn rek, sinon rek day toj. Léegi nag ci lañ toj ndox mi, génnee butéel bi daal di koy sànni. Léegi nag ci noonu biñ tojee butéel bi, dañoo toog presque pendant ay 2 heures rek, Awa téléphone bi commencé sonné. Entreprise yum demoon def ay demande yëpp, gars yi rejeté ko, dañ ko woo pour Awa ñëw liggéey encore foofu noonu. Awa loolu jeexal ko, moo ko yaay, mu ne ko: "Yaay de, soo ba léegi entreprise yi ma defoon demande yëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi may woo, kenn ku ci nekk yaa ngi may woo na ma ñëwal nga liggéeyal ma." Yaayam ne ko: "Ah Awa, Awa nag maa ngi soog comprendre. Awa, liggéey bii kon yow mii lañ ko moomale woon, ndax d'après lépp li nga fi wax ak lépp li nga ma waxoon, sa bac bi ak entreprise boo déposé woon mu bañ, liggéey bii yow lañ ko moomale woon." Ci noonu Awa nag ci la choisir benn entreprise, dem fa nag, gars yi recruter ko, mu commencé liggéey foofu noonu. Ci noonu nag Awa bi muy commencé liggéey ci entreprise bi, ki nga xam ne moo ko moom, moom entreprise bi, xale bu ndaw la, amul jabar, amul dara, mais kooku noonu papaam multimilliardaire la. Loolu moo tax moom mu créé propre entreprise am. Xale bu góor boobu nag dafa gis Awa rek daal di koy nopp. Léegi nag daf ko nopp nag complètement nag, dof ci moom nag. Saa yu Awa wàccee kër ga, dana nekk di ko woo téléphone, di ko woo, di ko woo, di ko woo, ba Awa wax ko yaayam ne ko: "Man de sama patron bi ci boppam moom moo ne daf maa bëgg a takk." Yaayam nag kontaan ci loolu ba bëgg a dee, ne ko nag: "Awa, dafa mel nag say wërsëg dafa ubbeeku. Waaw, dafa mel ni sa wërsëg dafa ubbeeku. Mère boobu de xaw ma la la jox nii, waaye lii de bépp buntu bu tëju woon ubbeeku na." Mais xale bu góor ak Awa noonu la continuer di génn di génn ba xale bu góor bi takk ko. Fi mu nekk nii Awa liggéeyatul, ci kër xale bu góor la nekk. Yaayam mënu ma laa wax ban kër la nekk. Macha Allah, addunaam dafa basculer, changer complètement. Waaye xoolal rek lan moo piégé xale bu jigéen bi au début, mbokk yi, parce que liggéey boobu noonu dara defu ko lu dul ay mbokkam. Ay mbokkam rek ñoo koy def, ndax ñoom ñooy xam li nga bëgg, ñoom ñooy xam fi nga jëm. Ndax Olof Njaay def ne, gis nga nit ñi bu ñu xamee fi nga bëgg a dem, doo masa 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 àgg. Loolu il faut ngeen bàyyi ci xel, ndax Sénégal dañu am ay réalité. Donc seen i mission, seen i projet, dee leen ko nëbbu, dee leen. Am na ñi nga xam ne jaruñu ko yëg, am na ñi nga xam ne jaruñu ko yëg, surtout seen mbokk yi nii nga xam ne ñoom bi ngeen di màgg, bi ngeen nekk xale ñoo ngi leen di gis, ngeen màgg ñoo leen di gis. Donc su ngeen bëggee tekki, duñ leen bàyyi noonu yomb ko. En fait bàyyi leen xel ci loolu quoi.